Moo teema jóg dénkaane waat, fàttali waat te soññe waat, ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig bi jege nam.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziara. Mbokk yi safoo ak baaxoo di topp suñu site bi di Wilaya TV. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Daarul Xuddoos en face Liwaawul Hamd. Waaye bu ñu waxee loolu nag, xel dem ci bis bu mag bi nga xamante ne wilaya bu Touba, section bu Touba baaxoo na di ko amal, muy bisu fàttali ak a ñaanal suñu way dawlu yi. Ren nag mu yemook di 17e édition, di le 19 décembre 2024. Mbokk yi, ñu ngi ciy ànd ak nag commission éducation et culture ci mbooleem lu jëm ci njàngum alxuraan, njàngum xasida, al istixfar, salaatu ala nabi ak mboolem ca aju. Waaye naka noonu ñuy ànd ak commission sociale ci taxawaay bu am solo di fi amal mayam deret, waaye lëkkaloog hôpital bu mag boobu ñuy wax Matlaboul Fawzeyni, ñu gën koo xamee ci hôpitalu Jannatu. Waaye naka noonu dañuy ànd ak commission organisation ci mbooleem xéewal ak i berne yoo xamante ne ñu ngi koy waajal ngir murid yi fi teew wala jullit yi fi teew mën cee xewlu. Waaye mbokk yi, suñu doxalee liggéey bi ba tisbaar jot, danañu joxe waxtu wi, waaye daal di séddale xéewal yi, murid yi mën cee xewlu. Bu ñu xewloo ba noppi, danañ wéyal liggéey bi ba ginnaaw tàkkusaan. Bu ñu juree tàkkusaan ba noppi, dinañ fi amal waxtaan wu yaatu comme ni ñu ko baaxoo di defee. Kilifa yëpp danañu génn, waaye waxtaan ñu ngi ciy ànd ak Serigne Khadim Mbacké Ibnu Serigne Mbacké Mohamed, ni nga xamante ne noonu la ko baaxoo di ko defee ci ay bind ak i kàddu soññe yu am solo, mu koy gaalal mbooloo mi ñu mën cee jariñu. Waaye mbokk yi, kon lii mooy li nga xamante ne moom lañ fas yéenee ànd ak yéen ci suñu site bi, waaye di sàkku ci yéen ngeen wéy di ñu topp ci suñu site bi ba lépp lu fi mën a ruusee ci ay xibaar ñu mën koo ànd ak yéen. Jaa ngeen jëf.
War na xalaat at yii di ñëw ak a dem, te xam ni am na ci at moom moos ca ngay faatu. At mu ne def 12 weer di dee ka teru, dang ci ni taafeere weer fekk ca ngay faatu, te weer wi def.
Mën naa ne jullit yëpp la ni ñaanal, te xëy na ku ci amul waajur tamit it am nga ci mbokk moo xamante ni wuy dina suñ borom, te bisu tey ji ñu ngi ko ciy ñaanal. Loolu it ñu ciy sant Yàlla bu baax, ginnaaw biñ ko defee ay at, Yàlla def tey jii ñu fekk ko. Kon dañuy santaat Yàlla rek, dolli di ñaan suñ borom mi nga xamante ni moom lépp ñii ñuy ñaanal ci bis bi, Yàlla na la suñ borom defal ak leer ca fan tëdd ci barke Cheikhul Khadim.
Yëg-yëg bi mu ci am mooy di ànd ak ay nit di liggéey ba suñ borom jël leen, nga dese loolu te dara lu leen la ñaanal, lii rek la ñeen desel, ndax dañoo doon jàmbaar yoo xam ni yaafus yóbbu leen, ñu ne suñ jàmbaar bàyyiwuñu bàyyi na. Kon nag ñun sax fi di la ñaanal rek, loolu lañ man. Kon nag bu ngeen yëkkatee bis bu mel ni ñu ko ànd yéen, day lu yell, ndax wax nañ ne ñooñee tëdd foofa ñaan rek la ñu desel, te boo leen di ñaanal ñoom dañ leen delloo ñaanal fa yàgg, te ñoom seenu ñaan wax nañ ne seenu ñaan suñ borom du ko delloo, day nangu. Kon nag lii noonu doon na bis bu am solo boo xam ni solo gi fu ngeen ko takk rek wees na ko. Yéen ñi ko yëkk sax xëy na solo gi desin ko xam, ndax ñaanal way dawlu day lu am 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 solo, di ànd ak ay nit bañ dëddu nga leen a fàttaliku di leen ñaanal day lu ama am am solo. Kon lii daal doon na lu rafet loo xam ne Yàlla nañ ko yàgg ànd ak yéen, yàgg koo def ba ci ay ati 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 at, ndax day lu rafet a rafet rafet sëñ.
Wax ci mbiram rafetul, amul xoram, du njariñ, wax mooy ko sib naa ko. Samay wax ak sama jëf ak saa mbir ak sama gëm ak saa yëngoog sama dal gi yépp jox naa ko. Nan tàmbalee ci mbiram, yam képp it ci mbiram, tey ñaan ku nuy seet fu dul fii bum ni gis naa ko. Moo tee ma jóg dénkaane waat, fàttali waat te soññi waat, ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig ba jigéenam. Moo tee ma jóg dénkaane waat, fàttali waat te soññi waat, ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig ba jigéenam. Tol nan ni bàyyi yan wuutu woon, te ñii nuy wuutu tol ni noon, kon nan di bàyyi xel la woon, Yàlla digal ba noppi na. Tol nan ni bàyyi yan wuutu woon.
Diggante Islaahu Daarayni Kër Sëñ Mbàkke man ak wilaya day diggante bu yàgg yàgg yàgg, diggante bu ratax. Bépp xew-xew bu ñu am dañ koy bokk, ndax dañoo bokk Daaru Xudoos, bokk lu ñu mënta séddoo, ndax sëñ Mourou Moustapha moo lépp, ndax sëñ Mourou Moustapha mooy waajuru sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, di waajuru sëñ Mbacke Madina. Sëñ Cheikh Mbacke moo meññ sëñ Mbacke Soxna Lo, mu meññ Cheikh Mouhamad Moustapha Ndiagne, moo indi wilaya gi sëñ Cheikh Mbacke.
Kon nag wilaaya ak Islaahu Daarayni fañ ànde dafa yàgg, yàgg na lool. Gis nga nii rek lañ koy ànde, chaque année nii lañ koy ànde. Ñun bu ñu amee programme du ngeen ci dëngal bu dara, du ngeen ko cof, da ngeen koy ànd ak ñun ba mu jeex tak. Muy céyeen, muy ñaan way dal gi njëf ko sëñ Mbàkke Madina ak yu man doon Daaru Xudoos it ñooy bokk nekk bayti ak buñ kër sëñ Cheikh Modou Moustapha yëpp. Mu nga xam ne kon noonu dafa doon ànd boo xam ne ànd bu yàgg yàgg la. Ñu ñaan ci doole Cheikh Mamadou Moustapha muy ànd bu yàgg ba suñuy sët ak sëtaan di ko ànd.
Am nañ suñu mbokk taalibe yoo xamante ne ñi ngi demlante bu baax a baax a baax, ba loon xewle rek ñoom dañ ciy teew fësal ci seen pas-pas ak seen bëgg-bëgg. Waaw, loolu suñ borom moo ñu ko boolee mooy. Waaw, daayira bi day Islaahu daayira ni, waaye am na ñaari daayira yoo xamante ni tase nañ fi ci bokk ci liggéey bi, ñu ànd ko di ko taxawee ci.
Bu ñu amutoon invitation sax te dégg ko donc dañuy ñëw, ndax fañ àndee dafa yàgg. Daanaka invitation moom seenu baax rek tax ngeen di jëlub lettre di ko indi, waaye bu ngeen woote woon donc ne dañ ko def rek ñun dañuy teew, ndax fañ àndee dafa yàgg. Kon daanaka du invitation boolewuñu, li ñu boole dafa ëpp invitation. Ñun luñ yëg ci yéen fuñ ko mën di déggee, buñ ko déggoon ci àll ba sax la cee suñu war dañ ko def. Moo tax bi ñëwee suñ jëwriñ Moustapha Ndoye yebal ñu fa ne dem leen teew fa, na ngeen fante moom it ma nga ca mbaar ma. Ñun ñëpp ñoo ñu dañoo xaaj ñi, ñii ne ca mbaar ma, ñii ne ci waañ, waaye xam leen fu ngeen gëstoo daal ñu ngi seen ginnaaw, ñu wàkk suñu Mbàkke Madina.
Booleeg lëndëm ca biir te wéet, lamboo ca biir yeneen di tiit, te tër ba xat na yàgg na am pax mu
Organisation nag ci seen taxawaay ci bis bi, comme nin ko baaxoo di ko amale chaque année rek, mooy li nga xamante ni ñi nekk ca mbaar mi di jàng alxuraan ci ak xasida yi, organisation moo leen di taxaw ci seenu nekkuwaay, moo xam ñam wu leen lekk la, moo xam lu ñuy naan la, ci lépp loo xamante ni doomu aadama dana ko soxla rek ci lu jëm ci jëmmam, organisation loolu lay taxawee.
Sa jëf ya yépp nga fa ñu jóor, ate ya diis na metti na, Yàlla jógul ca lam waxoon bay wuti.
May ñaax ñi nga xam ne ñoo nekk ci wilaaya ak ñi nga nekk ñoo xam ne islam wilaaya, buñ ko yemale ci événement nag, fépp fuñ gisante nañ xam ne ñoo bokk lépp luñ mënta séddoo, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñu xàccandoo du déerandoo. Surtout nag di comme ni ko sëñ ma waxee, social ak ijtihaad ñu gën koo saxal suñu biir, xam ne lii rek moo ñu boole.
Moo teema jóg dénkaane waat, fàttali waat te soññe waat, ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig bi jege nam.